ARTP di kër gi toppatoo lu ñeel xarala yu bees yi, boo deful ndànk dana yebal ab mise en demeure waa Free. Bokk na ci li ko waral promotion yi mu jógte. Lakk gi am tey ci suba ca Trésor public bu Dakar, jëwrin gi ñu dénk wàllum finance, maanaam gafak réew mi, àdduna ci dalal xel yi. Lakk bi taxu ko graw la njiital Trésor public wax. Daa ngeen dégg Cheikh Tidiane Diop ci biir xibaar yi. Leneen nay xibaar ñeel Khalifa Sall, tey lay dem ca Touba, dafay seeti xalif général des Mourides. Yegg naam yeggul, Mohamed Diop danañu ci wax lu leer ci kanam tuuti. Njaayum oto yi fii ci Dakar, daanaka foo tourné gis ab parking. Jaaykat yeeg ñiy jënd nag, ñoom ñépp ne dañuy bàyyi xel bu baax a baax origine oto yi, maanaam fi oto yi di bàyyeekoo, wóor naam wóorul. Li ko waral nag, càccum oto yi dafa takkarnaase ci jamono ji. Biti réew, soxna Naata Mbay, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Barthélémy. Ca Mali am na bilan bu mujj bu am ci ñaari attentat yi famoon ci ndorteelu semaine bi. Ñu ne 30 soldat ak 8 ñoo ci ñàkk seen bakken. Am na yeneen 33 yoo xam ne gis nañ leen, waaye ñu ngi dund. Ministre de la Défense moom moo ko wax ci télévision nationale. Ci jamono ji ñuy wëyal deuil national ba, am na ay njabootu soldat yu doon manifester ndax dañoo bëgg ñu wax leen dëgg ci mbir ma. Mauritanie bu jege bi moom, njiitu réew ma di Mohamed Ould Ghazouani mu ngay wëy di dalal yenn ci ay adversaire am ci élection présidentielle bi la weesu, ginnaaw ab ndaje bu mu doon amal ak Sidi Mohamed Ould Boubacar mi jëloon ñetteelu place ci présidentielle boobule. Moom waa ji nag nee na li mu bëgg mooy ñu bàyyi ni ñuy toppee nit ñi, rawatina ay opposants, te lépp nag politique képp moom moo ko lal. Ci xibaar yi, Barthélémy, dinañ waxaat tamit ci grand dialogue national ba ca Cameroun nga xam ne tey ji lay jeex.
Waxtaan wu yaa googu ca Cameroun, soxna Naata Mbaye. Cheikh Tidiane Diagne, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Tàggat yaram, lu ci gën a fës?
Wàllu football, tournoi UFOA ca Thiès, tey jii danañ amal ñaareelu lii di quart de finale diggante Burkina Faso ak Ghana lay daal di doon. Ni ki démb nag, Sénégal moo di équipe bu njëkk a qualifié ci wàllu demi-finale gannaaw ba mu amee ndam 1 bal ci dara diggante mag ñi di waa Bénin. Leneen li nga xamante ni danañ ko waxtaanee ci xibaaru tàggat yaram yi moo di kii di président Zamalek bu Caire, di équipe bi nga xamante ni moom ak Génération Foot ñoo naroon tase ci wàllu Ligue des champions ni ki week-end bee weesu foofu la ca Caire, waaye mujjta antu. Fi mu toll ni nag, coow li nag maanaam dañuy fas yéene yóbbu kon bokk mbir mi fa mbaxana doone benn, waaye njiitu kii di Zamalek bu Égypte la mu xam ne moo di daal du nangu bépp dogal bi nga xam te daal bawoo na ci yenn instance, rawatina bawoo ci Fatma Samoura ak ki nga xam te moo di Augustin Senghor. Ba tax na sax moom mu ngi leen di dànkaafu bu baax a baax. Wàllu basketball itam danañ ko daal di waxtaanee ëllëg di samedi ci stade Marius Ndiaye, lii di demi-finale retour Coupe du Sénégal ci wàllu góor ñi. Danañ si ànd ak Soda Thiam mu defal ñu affiche ñaari jongante yooyu la.
Yéen kay yi ci kanam Cheikh Tidiane Diagne daan ci ànd ak Alaaji Assane Gueye. Gis-gis ak RFM, tey ñuy waxtaanee coppite yi ñeel langum politique bi. Bokk na ci li ko waral bàyyi gi nu bàyyi kii di Khalifa Sall, Abdoulaye Akit, Abdoulaye Wade ak Macky Sall yi tàmbaliwaat lëngoo mbagg. Waxtaan gi ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Aliou Ba moo fare ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës ci xibaar yi di delloo njukkal gi nga xamante ni état bu Sénégal delloo na ko njukkal ñetti casque bleu yu Sénégal yi ñàkk seen bakkan ci accident hélicoptère ayu bés a ngi nii. Capitaine Gorgui Founé, adjudant chef Madi Koli ak sergent chef Ndiaw Coulibaly, ñoom dañoo ñoom ñett ñëpp bokkoon ci contingent bu Sénégal fële ca MINUSCA di mission Nations Unies ga ca Centrafrique. Seen hélicoptère bi moo daanu barke démb Ndiaye. Cérémonie d'hommage bi nag ñu ngi ko doon amal ci suba ca camp Dial Diop, foofu nga xamante ni fa la état major bu armée sénégalaise nekk. Njiitu réew mi Alaaji Macky Sall ma nga fa woon. Amadou Sabar Ba.
Xol yu tooy bari woon na fa loolu. Waaw, ñàkk, rawatina ku la jege, mësul yomb. Capitaine Gorgui Foun nekkoon aviateur professionnel, adjudant chef Madi Koli nekkoon spécialiste ci wàllum photographie aérienne, ak ki nga xam ne mooy sergent chef Ndiawo Coulibaly doonoon fi mécanicien navigant. Ñoom ñëpp nag décoré nañ leen ginnaaw bi ñu génnee àdduna li nga xam ne mooy grade chevalier de l'Ordre national du Lion. Ki def lu ni mel di Macky Sall, jàkkaarloog doomi sénégalais yi nga xam ne dañoo daanu ca xare ba.
Adjudant-chef Madi Koli, nous vous faisons chevalier dans l'Ordre national du Lion. Sergent-chef Ndiaw Coulibaly, nous vous faisons chevalier dans l'Ordre national du Lion.
Nekkoon benn cérémonie militaire bu gaaw, ñu toftal ci ay seede jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo dëddu.
Mënuma la wax sax perte bi nu mu toll ci xaritam, ci famille am.
Li ma ci xamoon, quelqu'un boo xamante ne ku yaru la, ku jullite, ku fonk njàngam.
Am diine, am lislaam, nekk nit ñu baax, nit ñu am jàpp seen jàmm, ñuy suudewu, famille yu baax lanu, macha Allah, dëkkandoo yu baax lanu.
Capitaine Gorgui Foun ak sergent chef Ndiaw Coulibaly, ñoom dinañ leen denc ca Touba Mbacké. Ki nga xam ne mooy adjudant chef Madi Coulibaly dina tëdd fii ci armeelu Yoff.
Amadou Sabar Ba, ñaan Yàlla rek suuf woyof seen kaw, soldaaru Sénégal soosu daanu di toolu xare. Yàlla yërëm leen te gën a uuf seen njaboot. Ab lakk moo am niki tey jii ca Trésor public bu Dakar. Ba tey nag xamuñu lu waral lakk googule, waaye nag ñi nga xamante ni mu di service communication, maanaam service bi yore wàllum jokko bi foofule ca ministère des Finances, mooy jëwri ministère gi ñu dénk gafak réew mi, di dalal xel yi. Nee na sapeur pompier yi daal bañ leen wooyee defuñu sax minute yu bari ñu daal di yegsi. Noonee la ñu daal di fay xalwa wu nga xamante ne ci benn bureau rek la tàmbalee woon, fa la jot yemit. Loolu nag ñu koy rafetlu, gaawaay bi nga xamante ni sapeur pompier yi gaaw nañu ko, taxul liggéey ba am ay jafe-jafe foofu la ci Trésor public bu Dakar. Ñu teewlu ci Cheikh Tidiane Diop, moom mooy directeur général bu Trésor, ci micro service communication Trésor.
Benn bureau moo lakk. Bureau bi lakk, bureau kenn la ci sama conseiller technique yi. Li ko lakk nag amaguñu ci lu wér loo xam ne mën nañ ko wax. Mais les premiers résultats yi ñu ma joxagum dañuy tax ñu xalaat ni courant la, mbiru courant la. Mais du lu wér, lu ñu njort la rek. Mais police scientifique ñëw na, mi ngi def liggéeyam. Bu liggéey bi paree danañ am xëy na lu gën a wér, te buñ ko amee it danañ fexe ba communiquer ak yéen, parce que ministre dafa ne nañu leen wan ngeen yéeg filmer. Yéeg ngeen filmer, gis ngeen. May leeral ci loolu aussi que ni li ngeen gis, xam ngeen ni du loo xam dafa laal trésor ci xolam. Parce que trésor bu ñu koy wax mooy banque état. Banque état mooy encaisser recette état, fay dépense su état, def comptabilité bi. Loolu mooy suñu xolu métier. Yàlla def na sutura, parce que dama jàpp ni li am ni mënoon na gën a garaaw bu fekkoon dafa laal dispositif boobu. Mais dispositif boobu, ci ni ngeen ko gisee, laalu ci dara.
Mu nekkoon Cheikh Tidiane Diop, njiital Trésor, ci lakk googule am niki tey jii ci suba ci benn bureau bu nekk foofule ca Trésor public. Wax ci leneen di Khalifa Sall nga xamante ne mu ngi wéyal ay visitam ci kilifa diine yeeg ak ay militant gannaaw ba mu génnee kaso dibeer gi weesu. Khalifa Sall nag di woon maire bu Ndakaaru. Mu ngi génn kaso, fekk na def na 3 at ci biir kaso bi. Ñu doon ko tuumal wala boog doon ko toppee mbirum caisse d'avance bu mairie bu Dakar. Ay xibaar sax di fësal ne yegg na foofule ca Touba. Ci kanam tuuti daañu ci jokko ak ki nga xamante ni moo di Mohamed Jo Diop, suñu ndaw la foofule ca Touba. Ñu fàttali nag ne Khalifa Sall war na gisee ak xalif général des Mourides ci visite googule muy amal ca Touba Mbacké. Aliou Ba, Mohamed Jo Diop ñëwagul, du ñàkk balaay xibaar yi di buur daañu ci dellusiwaat ak moom. Front de résistance nationale ndax dafa bëgg a tas. Li ko waral nag mu dib càkkuteefu ex numéro 2 bu PDS nga xamante mu dib Oumar Sarr ne daal dafa bëgg a bokk ci li nga xamante ni moo di front boobule, muy loo xamante ni Abdoulaye Wade ak waa PDS àndunu ci. Jamono ji nag question bi daal war nañu ko tranché fii ak ay fan yu néew ci ndaje boo xamante ni conférence des leaders bu FRN dana ko amal. Waaye nag dana ko amal, waaye laata ñuy ñëw si Pabes bi ba ñu dellu Touba fekki fa Mohamed Jo Diop mu ñuy xibaar ne Khalifa Sall yegsi na sànq ni. Mohamed Jo Diop, yaa ngi foofu la ca Touba, Khalifa Sall yegsi na.
Ci biir diwaan bu Touba egsi na fi Barthélemy. Ñoo ngi fii jamono ji ci résidence Khadim Rasoul bi nga xamee ne ñoo ngi ko fiy xaar. Bi nga xamee ne kon Khalifa Sall ñëw na ci diwaan bu Touba ba noppi, day dem ci jumaa ji ànd ak xalif bi, ñu daal di julli. Bu ñu noppee foofu nag, Khalifa Sall la ko xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké di dalal ci benn audience boo xam ne ay nitam farandoom ñu nekk ci diwaan bi jàpp nañ ne audience la boo xam ne dina ko ci gërëm, sant ko ci taxawaay bi mu am ci libération bu Khalifa Sall pare ci audience beeg ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides dina amal ay tukki nemmeeku, ay ngan ci yenn kilifa yi nga xam ne ñoom ci diwaan bi. Bokk na ci xëy na njabootu soxna May Mbacke bintu Khadimu Rasul mi nga xamee ne amante nañu coloré ancien maire de Dakar. Bu noppee foofu am na tamit ndaje boo xam ne war na ko amal ak ay partisans ci 17 heures au quartier Darou Minam. Muy nag visite boo xam ne ñu bari fii ci diwaan bu Touba jàpp nañ ne visite sant la ak ngërëm gannaaw taxawaay bi nga xamee ne Xalif général des mourides amal na ko ca mosquée Massalikul Jinaan, ba tax na Khalifa Sall génn ci kaso dimanche bi ñu weesu. Laataa ñu ci ñëwaat ci lu gën a yaatu, mu nekkoon Mohamed Diop ci diwaan bu Touba pour rajo Futurs Médias.
Mohamed Diop, jërëjëf. Mu ngoog, Khalifa Sall yegg na ca Touba, war a ànd ak xalif bi dem julli juma. Bu ca noppee nag, xalif bi doon ko dalal. Su ko defee bu génnee it, Mohamed Diop wax na ko dana amal ay yenn visite de courtoisie ci njabootu ci kilifa diine ya foofule ca Touba. Doon naa leen ko junj sànq, Front de résistance nationale ndax dafa bëgg a tas. Li ko waral nag mu dib càkkuteef ki nga xamante ni moo di Oumar Sarr, nekkoon numéro 2 bu Parti démocratique sénégalais, ni dafa bëgg a dugg ca biir, muy loo xamante ni Abdoulaye Wade ak waa PDS nangu woon ko. Question boobu nag, conférence des leaders bu FRN dana ko càmbar ci ndaje gi nga xamante ni dana ko amal fan yi ñu jëm. Pape Bes di Ba.
Ka Oumar Sarr nara tas Front de résistance nationale, ki nekkoon ñaareel ci Parti démocratique sénégalais, nekkul mandataire u parti wam ginnaaw bu ko Ablaye Wade remplacé. Waaye Oumar Sarr ne naam Ablaye Wade jël na dogal dindi ko mu nekk représentant u PDS ci front bi, waaye dina continuer di fa siéger. Daal dina sax adressé benn demande d'adhésion ci coordonnateur u front bi ci couleuru suqali soppi. Waaye teewaayu Oumar Sarr ci biir front bi moo neexul PDS. PDS ne mënul dëkkuwaale ak Oumar Sarr ci biir front boobu. Loolu lañu benn membre front bi daal di xamal la mu ne sax parti Abdoulaye Wade amoon na itam demande bu ni mel ginnaaw bu mu juuyoo ak kii di maître Madické Niang. PDS kooku di fàttali ne dafa sax boycotté woon front bi ngir ñaawlu adhésion wu Madické Niang. Tey jile kaw Oumar Sarr, conférence des leaders moo ko nar a tranché ndax dina bokkam déet. Waaye ñenn ci front bi ñoom daal li ñu xamle mooy du ñu nangu benn yoon ñu néewal doole lii di front de résistance bi. Problème mu interne wu PDS ñu indil leen ko ba nar leen tas. Ñoom ñenn membre front yi sax dañu soupçonné Ablaye Wade ne dafa bëgg beneen front boo xam ne moo gën a neexoo lool ak PDS.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
ARTP di kër gi toppatoo lu ñeel xarala yu bees yi, boo deful ndànk nag dana yebal ab mise en demeure waa Free, mu dip Tigo mi nga xamante ni dafa soppi tur, soppi doxalin. Bokk na ci li ñu koy li tax nag ñu ko bokk na ci li ko waral promotion yu bari yi nga xamante ni daal waa Free xibaar nañu leen, di ay promotion yoo xam ne wax nañu ko te ARTP yegul tinul. Georges Déthié Diop.
Mise en demeure bi, 26 ci weeru septembre gi ñu weesu la, moo jiitu kon lancement bu marque Free bi amoon ndorteelu weeru octobre. ARTP li muy ñaawlu ci doxalinu Saga Africa Holding moo di dafa def ay promotion te informé wu ko, te loolee dëppoowul ak directive yi nga xamante ne ARTP joxe na ko. Tigo waroon nag xamal waa ARTP li mu bëggoon def 10 fan laata ñu koy def. Leneen li nga xamante ne waa ARTP ñu ngi koy ñaawlu jëmale ko ci Tigo mi nekk tey Free moo di ay bonus télécom yi nga xamante ne ñu ngi koy maye gannaaw boo defee ay opération ca Tigo Cash. Loolee sax, ci fàttali, dañ ko tere woon ñi nga xamante ne ñoo di waa Orange Money. ARTP ñaawlu itam ci Saga Africa Holding li muy wéyal di def ay promotion ci offre yii di Illimax ak Tawfeex, donte autorité bi daka kaa tere. Loolee yëpp nag waa ARTP jàppe ko ni ay manquement yu fës la, nekk itam lu dëppoowul ak règle yi nga xamante ne moo di règle du jeu, ndax ARTP dafa jàpp ne day tax sax ba doxalinu go marché bi du jaar yoon, te itam day dem sax ba yeneen opérateurs yi def li nga xamante ne ñoom waruñ ko woon def te tënkoowul ak cadre d'exercice yu activité yu télécom. Naka noonee nag société de téléphonie bi ñu ñaax ko mu tënkoog yoon ci lu gaaw. Bu ko deful, ARTP ne dana ko teg ay daan. ARTP mi nga xamante ne boo moyul itam ci xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko, dana mettre en demeure marque bu bees bii di Free. Lu ko waral moo di offre am yu mujj yi tënkoowul ak lii ARTP digle. ARTP mi nga xamante ne bi ñuy lancé marque Free yéeguluñ ko woon. Li taxoon ñu invité ko kot moo di ni ñuy màggal 20 atu Tigo.
Georges Déthié Diop, ñu fàttali leen ko, marque Tigo léegi moo soppiku doon Free. Fi mu ne nii nag soppeeku boobu la tax na ba service transfert am mu di Tigo Cash moom itam dafa soppeeku doon Free Money. Mu war a ñëw nag daal di buuxante ak ñi fi newoon boobaak léegi di Orange Money ak e-Money bu Expresso. Waaye nag nañ ca def ndànk, ndaxte service monnaie virtuelle yi daanaka mën na tax ba kenn dootul contrôler dépense am. Mamadou Amar Ndione.
Service financier yi am nañu solo lool ci jamono ji, waaye li ñu bari te yombale tax na ba yenn ci ay way jëfandiku yi léeg-léeg dañuy jënd lu bare bare loo xam ne xëy na ëpp na sax. Orange Money, Wari, E-Money, Free Money, MoneyGram, Wafacash, bëri nañu lool ñiy liggéey ci wàllu woowule. Sa téléphone rek ngay jël te doo déplacé wu, nga jënd li nga bëgg. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Mbay Aaw, xam-xamam màcc ci wàllu koom, danger bi yépp ma ngi ci yomb gi mu yomb.
Boo amee xaalis bu bëri ci sa biir téléphone, nga dugg ci biir supérette bi jënd, soo deful nank loo waroon a jënd benn di jënd ñaar, wala boog boo àndee ak ay xale suñ la joxeñee dara, da ngay sentir ne rek ñu ngi ci biir téléphone bi, da ngay daal di jënd. Su ko defee nag, su fekkee ne lu gàtt la, su benn weer du garaaw, 2 weer du garaaw, mais boo ko defee ay weeri weer jëm ay at, soo deful nànk li nga xam ne mooy farate si yow doo ko am, parce que ménage Dakar yi li ci gën a bëri ay locataire la ñu doon.
Jàngalekat bi di gëstukat ca ISM di ñaax way jëfandiku yi ñu soppi seen doxalin.
Ñun li ñuy digal nit ñi mooy nañu fexe ba seen compte épargne nañ fay bàyyi xaalis, jël tuuti li nga xam ne moom ngay fayee facture ndox, facture courant, fi nga xam ne boo fa demee di rang da lay sonal, parce que ménage bi moom di rang arrangé wu ko. Mu jël loolu rek mu def ko ci téléphone bi. Bu jaroon sax nga nëbb ko sa soxna, nga jéem ko nëbb pour mu bañ ko utiliser, parce que boo ko commencé di utiliser musiba la dans le long terme.
Xaalis boo xam ne mën nañ koo téye muy ay billets, ci la ñu gën a mën a xam lan la ñuy dépenser ci jamono joo xam ne metti na lool. Kii xam-xamam màcc ci wàllu koom, Mbay Aaw, xalaatam mooy koppar yooyu ñu def ci téléphone yi te mu gaaw te mucc ayib, dañ cee war a def ndànk.
Mamadou Amar Ndione, KFC yegsi na fii ci Dakar wala boog sax ci Sénégal. Mu di ab chaîne ay restaurant la yu fekk baax fële ca Tugal, ca Amérique. Ñoom nag yegsi nañu fii ci Sénégal. Tey jii ci ngoon sax la ñu war a dalloo seen restaurant bu njëkk. Yegsi KFC nag fii ci Sénégal, ban impact la mën a am ci wàllum koom-koom bi fii ci mim réew? Lu ci leer moo di ne am na ay restaurant yu nekk Tugal yu newoon fii ci yu ñëwoon fii implanté wu fii ci Ndakaaru, waaye la ca mujj xam nañu ko. Des fois expérience bi dafay métti. Ana Rocha gëstu na ko.
2013 ba léegi, ay entrepreneurs sénégalais ñu ngi doon fexe ba multinationale bi di KFC ñëw Sénégal. Tey jii, Anta Babacar Ngom jiite groupe Sedima fexe na ba li ni mel antu.
Bu ñu xoolee suñu réew ci mu positionné fi ñu toll nii ci continent bi ak ci monde bi, lépp lu ko war a gën a wane nekk Sénégal dafa nekk dëkk bu développé, ay marque yu gën a kawe ci monde bi, mais buy utiliser ginaar bu ñu yaree fii Sénégal.
Fi lekk atum 2020, mbëbët bi mooy ubbi lu tollook 9 ci ay restaurant ci Sénégal gi yëpp, te nag restaurant bu ne war naa mën a embaucher lu ëpp 60 nit. War naa mën a am benn impact positif ci koomu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci docteur Seydina Oumar Sey, nekk enseignant chercheur ca FASEG fii ci université bu Ndakaaru.
Bala moo dem ba law ba téq ci li ñuy wax activité économique, comme mu nekk lu bari loo xamante ni toll ci ay 200 personnes, mais ñooñu tey jii di fa liggéey, tey bu ñu leen fayee day delluwaat ci économie bi. Defee ñaari place, defaat yeneen, continuer dem ci banlieue, mu dem ba ci région yi, loolu mën na absorber main d'œuvre.
Waaye nag ñu ngi fàttaliku 2 milliards yi nga xamante ne moom la ñu jot a investir ci tànganaa yu ñu naan Tangus fii ci Ndakaaru, te mbir mi ci tëj lu mujj diiru benn at dong. Loolee waral docteur Sey nee na foo mu am ay mesures d'accompagnement yu ci topp.
Dans la rationalité économique, amul kenn kuy opérer à perte. Bu ñu demee ba gis ni affaire bi amatul njariñ, dañuy mujj perte, dañuy mujj bàyyi. Mais yaakaar naa ni jàngat ci kaawu tànk bi, parce que l'exemple est très bien choisi, dinañ fexe ba entreprise boobu continuer Dakar, mais law téq banlieue bi, dugg ci région yi.
Directrice générale u Sedima, Anta Babacar Ngom, nee na dañoo def ay études de marché yu wóor, teg si nag taxawal benn politique commerciale boo xamante ne dina tax consommateur yu bëri mën a jëfandikoo seen produit.
Ñun Sedima, biñ ko bëggee, dañoo xool suñu marché, def ay études ak ay statistiques yoo xamante ne dafa tegu ci yoon. Wante loolu rek doyul woon, ndaxte du da nga bëgg a am KFC rek KFC nangu ñëw. Ñoom itamit ci seen wàllu bopp am na liggéey bu ñuy def.
Bu weesoo koom gi nag, docteur Sey mu ngi fàttali ne pour investissement bu toll nii, entrepreneur yi dañoo war a fexe gën a méngoo ak habitude alimentaire way jëfandikoo yi.
Waaw, KFC fii ci Ndakaaru, ñi sant seen xam naa ne moom duñu ko gantal, dañ ko nangu. Njaayum woto yi fii ci Dakar nag, daanaka foo tourné gis ab parking. Jaaykat yeeg ñiy jënd, bokk na nag ci li leen gën a ñor origine oto yi, maanaam fi oto yi di bàyyeekoo, ndax leer naam leerul, wóor naam wóorul. Li ko waral moo di càccum oto yi dafa takarnaas ci fan yi. Ñu ànd ceeg Kumba Sanjaan Fay.
Am na vente, am na location tamit quoi, modèle yëpp. Bu intéressé mu dem woo mécanicien, xool ba xam pièces yi am na fi wala yooyu yëpp, mais lu si jiitu mooy prix bi lay njëkk a xool.
Ci Sicap Amitié, ab bërëb bu ñu aménagé def fa ay tente, lu war a tolloo ko 30 oto ci xeet wu ne. Ka kay géré As Thiam lay wuyoo, di yëngu ci wàllub jaay ak location oto. Ñu fekk ko ci ab waxaale ak client bu mujjul antu.
Naa ma jox, am na ñu ma ci war ñu ma jox ay oto jour yu bëri, billaay walaay. Dégg nga, waaw.
Léegi moom lu tax jubóowu leen? Prix bi la wala ci modèle bi ngeen d'accord wala problème pièce?
Non, si prix bi lañ jubóowul quoi. Man li may jaay ak moom li ma fay moo yemul quoi. Ngay jaay 7 millions, nit ñëw fay la 6 millions 500, bu la arrangé wul doo ko jaay.
Ngir jaay ab oto, bu weesu njëg gi ak qualité gi, client gi it ci kàddub As Thiam dina bàyyi xel kayitu oto bi, ñu mën ci xam boobu lépp oto fan la jógee ak ci yan anam la duggee ci réew mi.
Xoolee si wàllu mécanisme bi lépp ba lépp ok, après si lee lay jublu quoi, si mbiru kayit yi quoi, CMC beeg lépp quoi, ak attestation wu DIC.
Attestation bi DIC di joxe ak lu ñuy woowee CMC, waa douane di ko joxe, lu mënta ñàkk la ngir leeral ne oto bi amut lenn lu mu ciy laam-laamee, mooy borom te war na koo mën a jaay.
Waaw, DIC CMC bi nga koy indi ak oto bi, moom mu vérifié ko, xool oto bi, mais oto bi moom day ñëw, bu amee leneen lu si nekk wala oto bi légal ñoom duñ ko bàyyi mu dem. Moom bu demee du ko mën a muté, te yow loolu après si yow lay ñëwaat ba jël sama carte teg ko si, comme oto bi sama tur lay nekk, ba pare defal la acte de vente. Acte de vente boobu moom lay jëm dem muté ci quoi.
Ci VDN bi, beneen bërëb bu ñuy jaayee oto, waa ji am otoom ba noppi, laata muy jënd otoom boobee, bokk na ci li ko gën a yitteel kayitub oto bi mat.
Wóorul ngay dem ci dawal ci tali bi, ab police arrêté la, sa papier mu xam ne oto bi nekkul en règle, da nga koo sàcc, nga vérifié ko, moo gën a wóor. Carte grise bi am na fu ñu benn numéro bi ñuy def foofu ci carte grise bi, CMC la tudd foofu. Ou bien mën nga vérifier aussi numéro châssis bi, mën nga vérifier après nga dem en ligne nga vérifier ko, tapé numéro bi wala dina am historique yëpp.
Fan yi douane jàpp na lu tolloo ko juróomi oto yu bakkane yu ñu sàcc gannaaw ba mu lëkkaloo ak Interpol, ay nit ñu teg leen loxo.
Kumba Sanjaan Fay, woto daal boo ko dee jënd na leer fa mu jógee, boo bañee am problème. Ñu wax ci tiis bi Moussa Gueye tollu woon ci 46 at. Moom nag dañ ko tegoon loxo ca maison d'arrêt correction bu Diourbel, ca kaso bu Diourbel. Ñàkk na bakkanam. La ñu ko doon toppee di mbirum yamba. 20 simili ak 1 moo bootu ci benn waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ëllëg la 5 fan ci weeru octobre ci la ñuy màggal bés bu ñu jagleel jàngalekat yi. Coalition nationale buy saytu wàllu éducation pour tous daal di si wala communiqué sàkku rek ngir ñu gën a revaloriser waat, maanaam gën a jox gëdd li nga xamante ni moo di jàngalekat yi, rawatina ñi ne fii ci Sénégal. Si lay gorbal si mooy njiit la, ñu teewlu koog Pape Bes Diba.
Qualité éducation bu ñuy wax partout ci monde bi. Ne ci Sénégal li nga xam ne ñu ngi am benn programme bu ñuy wax PAQUET, programme amélioration équité, transparence et qualité. Donc mënuñu atteindre objectif yooyu fekk joxuñu enseignant bi rôle am bu baax a baax, gënuñ ko jox doole, gënuñ ko jox fulaal, jox fula pour mu gën a def liggéeyam bu baax a baax pour ñu mun a atteindre objectif boobu. Politique bi am na ñu ngi koy def, mais des na pour ñun, des na. War nañ ko gën a encore jox enseignant gëdd, gën war nañ ko gën a dooleel pour mu mun a def liggéeyam bu baax a baax. Et xam nañu bu enseignant bi defee liggéeyam ni mu waree rek, éducation bi dina jaar yoon.
Siley Gorbal si, njiital coalition bi di éducation pour tous. Liggéeykat yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ferraille bu Rëbës, ñoom nag tey dañoo yegg si fekk seen bërëb ba daal mënatuñ fa woon yegg, ndaxte liggéey baa tax ñu baare yoon wa. Ba tax na nag ñu koy ñaawlu, sàkku ci maire ba ca boppam ngir mu xool, mu ñëw daal di lijjanti mbir ma, ndaxte mën na jur leneen. Ñoom nag dañoo ne ñàkk wekk daal la ñu gis ne loolaa tax ñu def leen ko. Juma Juuf.
Ndaw ñuy liggéey ci site bu ferraille bu Rëbës, ñoom dañoo mere mairie ba. Pour ñoom ñooñee jaaduwut benn yoon ndaw ñi nekk ci koñ ba di liggéeyaat trottoir bi te bàyyi luñ leen fu ñu mën a jaar ba dugg ci seen bërëbu liggéeyukaay. Cheikh Bassirou Gueye kenn la ci ñoom.
Ñun kay mën nañ 2000 nit. Ñun dañuy liggéey ay fer vert, fer weñ yu bees ipen ferraille yi kab yoo ko mën a dugal, kab yoo ko mën a génne. Fi ñuy liggéey ñoo ko moom, ay titre foncier lan yor, ñoo ko jënd, ndax dañoo ñëw di fi liggéey, ñuy def ay pawaas am ñun bàyyil ay yoon. Ñun bi ñëwee ba agsi suñ mbedd ñu baare ko.
Bu ñu sukkandikoo ci kàddug njaw ñing, ñàkkub jaarukaay boobee mën na indi ab jéewo ci bu fa lakk amee wala yeneeni urgence.
Trottoir bi dañoo fatt yoon bi, yëkkati birig yi ci kaw mbedd bi, amul benn oto bu mën a am accès pour dugg ci biir. Au cas où bu amoon incendie wala malade fii, Oto sapeur bu ñëwee du mën a dugg.
Kii di Mor nag mer ba futt la waxee. Moom moomee nee na sax ñi dëkk ci Rëbës dañoo yaakaar ne ñoo leen fa ëpp doole, naam sax ñoom ñëpp ñoo fa bokk yem.
Waa Rëbës moom, ñoom ñu ci bari boog dañoo yaakaar ne ñoom ñoo moom koñ bi, te koñ bi Yàlla dogal na fii Yàllaa ñu fi dajale ñun ak ñoom. Ñoom liñ fi am lañ fi am. Man ma jaari ci mbedd mi bi ñuy defar fii, damay gis buñ tolloo buntu kër sax wala kër ñu génneel foo xam den fa mën a jaar. Ñu ñëw ba ci mbedd mi nga xam ne ñun lépp ci ñun ñoo fiy jaar, pousse-pousse ak oto, ñoom ñu fatt ko.
Ñu nekk lu ëpp 2000 ndaw, ñoom ñëpp ñu gis seen liggéey taxaw. Li ko waral rek moo di ne benn oto mënul jàll wala pousse-pousse boo xamante ne mooy indi seen marchandise yi ñuy liggéeyee. Ñoom ñooñee nag li ñu bëgg rek moo di kii di Alioune Ndoye nekk maire ba réagir ci problème bi.
RFM bitim réew.
Naata Mbay, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Barthélémy Ngom.
5 fan gannaaw attentat ga woon ca Mali, li mu ña cay faatu ma ngay gën di yokk.
Yokk na, ndax jamono ji 38 ci ay soldaar yu faatu la ñu wax. Ministre de la Défense moom moo ko xamle. Te bilan ba ca des, maanaam bu njëkk ba 25 la ñu waxoon ñoo ca faatu woon ak 60 yu réer. Ci beneen wàllu wi, jàppale ni kilifa gi rek nee na 33 ci ay militaire gis nañ leen, waaye ñoom seen bakken mujj naa sowe. Fatoumata Ly.
38, lii mooy limu soldaar yu l'armée bu Mali ñàkk ca congu yañ fa amaloon. Jëwriñ bi yore wàllum défense ca réew ma, Ibrahima Dahiru Dembélé, di xamle ci télévision nationale bu Mali ni am na mbégte ci parachutiste yi ci xeex biñ amal, donte bi ñu amalee lim gi wàññi nañ 38 bakkan yu rot. Ci njàppandalu avion de chasse ak hélicoptère yu force anti-jihadiste française Barkhane, forces armées yi daal dinañ tegaat seeni yoxo ci camp militaire yiñ amaloon cong yi. Xew-xewu Boulkessi yi duñ def lu dul dëggal ni réew mi ci ay jafe-jafe la nekkee 2012 ba léegi, fipp yi ak terroriste yi wala sax ci fitna yi am ci wàllum xeet ak waaso. Loolee waral gouvernement bu Mali di woote bennoo. Kii di jëwriñ bi jiite wàllum défense di dalal xel yi ni dal dinañ gis 33 soldat yuy dund, ci ñoom juróom-ñett yi ñoo ngi leen di faj. Ñii di soxna ak doomi soldat yi ñu ngi doon manifester ngir wane seen mer alarba bi weesu ca Bamako. Ñoo ñee di tuumaal nguur gi ci wàññi limu ñi faatu. Di fàttali ni réewu Mali gëj na am lim bu ni toll ca 17 ci weeru mars bañ amalee woon cong ca camp bu l'armée bi ca Jura. Loolee mi ngi defoon 30 bakkan yu rot.
Fatimata Li, soxna Naata, ñu dem ca Guinée ak rapport bi nga xamante ne Human Rights Watch génnee nag. La mu wax ca rapport ba moo di ne ak yelleefu doomu aadama yi foofu dafa dellu gannaaw.
Waaw, document boobule, Barthélemy nag, lañ ca wax mooy kilifa yi daanaka tere nañu lu gàtt gàtt 20 ci ay manifestation ci juillet 2018 ba léegi. Gouvernement bi lu ci bëri nag li muy wax mooy dafay bañ ñu gàllankooral lii di kaaraange biir réew mi. Am na ay fukki fukki manifestants it yuñ ci teg loxo. ONG bi def na ay entretien ak lu ëpp 40 ci ay nit, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk réew mi ak waa kujje gi, ñi bokk ci Front national de la défense de la constitution, ay taskatu xabaar, ay avocat, lépp rek ngir xool naka la kilifa réew mi di doxalee bu manifestation waree am ca réew ma. Directrice pour Afrique de l'Ouest bu Human Rights Watch nee na nag jamono ji nga xam ne politique bi dafa xaw a doy waar foofee ca Guinée, dañoo war a def kéem kattan ngir sàmm kaaraange ak àq ak yelleefu doomi aadama. Lu ci mel ni bu ñu bëggee dox doxu ñaxtu ci jàmm ñu def ko. Guinée jamono ji ci jafe-jafe la nekk ci wàllum politique, ni ñu ko waxee léegi, Barthélemy, ndax dañuy xaarandi ndax Alpha Condé moom day wax ni dafay coppi am déet constitution réew mi, coppite goo xam ne bu ko defee nag moo koy war a mën a tax mu sampaat ndëndëm ci atum 2020 am ñetteelu mandat. Ku jegi moom nee na du ca dal.
Du ca dal. Ñu dem ca Mauritanie, soxna Naata Mbaye, nga xamante ni waxtaan waa ngay wéy diggante ña fa seq langue politique ba.
Président ba Mohamed Ould Ghazouani dalal na premier ministre ba woon Sidi Mohamed Ould Boubacar. Moom candidat la woon tam ci élection présidentielle bi, jëloon ñetteelu place bi. Ginnaaw ba ñu waxtaanee ba noppi, moom candidat ba woon nag li mu ñaan njiitu réew mi mooy mu def ba li ñuy toppee nit ñi foofule ñu bàyyi ko, rawatina sukkandikoo ko ci wàllum politique, ndax ñëpp ñoo war a yem ci kanamu yoon. Sidi Mohamed Ould Boubacar doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi ca Nouakchott. Ñu déglu ko ci micro Mohamed Diop.
Il convient également de noter que dans le domaine des libertés publiques,
Seetlu nañ tam ci wàllu liberté publique yi ne genn coppite amu ci. Nguur gi daa war a aar doomi réew mi, ñu tëral ay yoon ngir sàmm leen.
Contre les poursuites injustifiées.
Bàyyi topp gi ñu topp nit ñi ci lu dul yoon, loo xam ne teguut fenn, rawatina kujje gi ak homme d'affaires yu mel nii.
Moustapha Imam Chafi, Ahmed Baba Ould Azizi.
عمال الدباغ، les artistes comme أولاد البلاد، les journalistes Hanafi Bellamèche et tous.
Ñëpp am nañ àq ci yoon sàmm leen, réew mi tam taxawu leen.
Ont droit à la protection de leur pays. Les Mauritaniens.
Bépp doomu Mauritanie am nga àq ci sam réew sàmm la, aar la. Ñu war a tam doxal yoon woo xam ne day yemale ñëpp.
Avec équité.
Waaw, mu ngoog Mohamed Diop, suñu ndaw la ca Nouakchott, moo doon tekki ay kàddoom. Soxna Naata Mbaye, ñu jeexal ak beneen réew bu ne ci waxtaan it, mu dib Cameroun, di dialogue national ba Paul Biya, njiitu réew maa ko ubbi woon. Tey la bés bu mujj ba.
Tey mooy bés bu mujj bi, Barthélemy. Ay waxtaan ngir indi ay saafara ci jafe-jafe yi am ci rawatina réew yay làkk anglais. Xam nga ni ñoom dañoo ne dañoo bëgg moom seen bopp 3 at a ngi nii ba léegi. Ginnaaw nag ba njiitu réew mi ne dinañ bàyyi 300 ci ay doomi aadama ñoo xam ne ñu ngi ci kaso yi, liñ leen di toppee yëpp dinañ ko bàyyi. Jamono ji am na beneen ponk bu ñuy waxtaanee, muy defaraat réew yooyu le, ndax jafe-jafe yi ñuy dund boobu ba léegi. Benn projet bu ñu namm ci ñetti pàcc. Bu njëkk bi ci diirub 2 at lay doon, fexe ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci loru ñu xool naka lañ koy jooyantee. Ñaareelu phase bi ci diirub 5 at lay doon. Bu ca mujj nag moom mooy gën a gudd, moom daanaka 10 at la, fexe ba ni ñuy defaraatee réew yooyu le ñu mën a doxaat wala bokk diwaan yooyu le. Waaye ñenn ñi nag laaj bi ñu samp mooy naka la ñu mën a waxee tabaxaat diwaan yooyu le te juboo amagul diggante gouvernement bi ak ñooñu bëgg a moom seen bopp. Ñu bëri nag ñu ne ngir tàmbali nag faaw ñu signé ab benn décret cessez-le-feu, maanaam ñu wéer gànnaay yi, fexe ba projet boobu le mën a antu, Barthélémy.
Mooy wa daanu na.
Dafa mel ni de.
Tey àjjuma la.
Waaw.
Mu ngoog weekend. Cheikh Tidiane moom maak moom a koy joxante weekend bi fii.
Waaw, bu ko
Bu ma nee samedi mu ne dimanche.
Waaw, mu ngoog, ku nekk ak sa wàll.
Waaw.
Xam nga nattu la.
Ah, mais baax na, liggéey rek, liggéey rek.
Waaw, moom rek a wóor nag.
Liggéey rek.
Waaw, kon boog nañ liggéey.
Aliou Ba.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane.
Waaw.
Waaw, wàllub tàggat yaram, ñu tàmbali ko tournoi football bu UFOA ak match quart de finale yi ni ki tey jii ci ngoon. Daanaka derby moom mooy am tey ci ngoon.
Waaw, ci bu 20h jotee ci stade Lat Dior bu Thiès, diggante Burkina Faso ak ñii di waa Ghana. Waaye laata loolu dana amaat geneen jogante quart de finale 17h diggante Mauritanie ak Gambie. Moo di quart de finale bi nga xamante ni dañu ko di jagleel équipe nga xamante ni dañ leen daal di éliminer ci premier tour bi, maanaam comme wàllu basket bu ñu ne play off, play down. Kon bokk play down quart de finale yi diggante Mauritanie lay dal doon ak Gambie. Play off yi nag li nga xamante ni moo di quart de finale yi 20h ba tey diggante Burkina ak Ghana. Sénégal moom démb ci wàllu play down yooyu la daal na qualifié ci wàllu demi finale, ndax dal na am ndam ci digganteem ak Bénin 1 bal ci dara. Bitu Sénégal kooku dugal nag moo di Philippe Paulin Kenny, moom moo jot kon bokk dugal bitu Sénégal, permettre équipe Sénégal mu ci qualifié kon bokk ci wàllu demi finale. Gannaaw loolee am na ay kàddu yi nga xam te ne yëkkati na ko, ñu déglu ko ci micro yi suba
C'est toute l'équipe qui a travaillé.
Équipe bi yëpp a ànd def prestation bu am solo bi. Man dëgg la, ci deuxième mi-temps bi laa dugg, Yàlla def mu dugal, tax ba équipe bi dem demi-finale, waaye du sama ndam man, ndamu équipe bi yëpp la. Bénin amoon na taxawaay bu am solo, waaye daa mel ni ñoom lu ñu noppalikuwul bu baax da leen gàllankoor. Ñoom lenn rek lañ bëggoon, ñu dem ak ñoom série penalty. Suñu entraîneur bi sax waxoon nañu ko, moo taxoon ñu taxaw seen défense di ñu xaar. Waaw, bi mooy sama deuxième but ak sélection sénégalaise bi. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, waaye bëgguma féetale ndam bi ci man. Man li gën a am solo ci man mooy jàppale sama réew ba équipe Sénégal mën a jëm kanam. Loolu rekk am solo pour man. Ci sama gis-gis, looloo ëpp solo.
Aller de l'avant, c'est moi, c'est ça qui compte.
Jàppale ni dana am itam yeneeni quart de finale ni ki ëllëg samedi, diggante Togo lay daal doon ak Côte d'Ivoire ci bu 20h jotee. Dimanche, Sierra Leone ak Mali 20h ba tey ca Stade Lat Dior bu Thiès. Googu lay jongante ka ca am ndam di nga dal di tasek ñii di waa Sénégal, diggante Sierra Leone ak ñii di waa Mali, Barthélémy.
Woroo gi dox diggante Génération Foot ak Zamalek bu Égypte, club bu Égypte bi daanaka dafa mel ni mu ngi artu.
Waaw, mi ngi artu jaarale ko ci seen président mi nga xamante ni moom dafa daal di mer ba fut, daal di joxoñ baaraama tuuma njiitu fédération sénégalaise bu football di Augustin Senghor ak itam secrétaire général bu FIFA di Fatma Samoura. Jamono gi amel ab mission de redressement foofu la ci confédération africaine bu football. Moom nag dafa njorti ni ñaari doomu Sénégal yooyu la daal fi mu toll nii la ñuy doxalee moo di fexe ba Génération Foot mujj am ndam seen ñoom, waaye nee na loolu du ca dal. Ñu dal di ko déglu njiitu Zamalek bu Égypte gannaaw waxtaan bi nga xam te ne seq na ko ak benn télévision égyptienne.
يا استاذ خالد.
اتفضل.
انا فعلا شفت التعذيب.
Nee nañu dañ leen doon mettital, waaye loolu amul benn yoon, ndax lu ñu bëggoon ñun mënuñu leen ko woon defal. Fédération sénégalaise bu football ak président Génération Foot, man dama jàpp ni daal amuñu benn teggin, te sax bëgguñu indi benn coow fii.
Waaye Fatma Samoura moom, lii laa koy wax: xam nañu digganteem ak président bu FIFA, xam itam digganteem ak ki fi doonoon président Confédération africaine bu football di Issa Hayatou. Maa ngi lay avertir nag, yow mi Fatma Samoura, bu fekkente ne da nga bëgg a def lu la neex Zamalek ak i président moom, jàppal ni duñu ay como. Te maa ngi koy bamtuwaat ak cër bi nga xamante ne jox naa la ko, yow ak njiitu Fédération sénégalaise bu football ak équipe bu Sénégal yépp, bu teg Génération Foot bi nga xamante ni ay kopparam fa mu koy jëlee kenn xamul fan la.
بحذرك، باحترامي ليكي.
Ah waaw, Cheikh Tidiane, menace bi la dënn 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 lay waxee.
Waa ji tàng na de.
Dënn lay waxee.
Ma nga noonu daal, xam naa daal xuloo bi neex na daal.
En tout cas doy na waar, war nañ ko lijjanti. Su ko defee match bi nit ñi xam nu ñuy def, ni ñuy def, parce que match bi waroon nañ ko football ce week-end ba lépp.
Week-end bee passé foofu la ca Caire, waaye coow daal di ci am, dañ koy déplacé, duñ ko déplacé ci anam yi nga xam ne moom la ñu bëgg a amalee jongante gi, yóbbu ko ca Alexandrie ak itam bés bi nga xam ne lañ ko bëgg a amal. Tegul ci yoon, ba tax na waa Génération Foot ñoom taxaw fu ñu taxaw rek ne ñoom duñu football. Ci mujjantal yëf yi kon boog daal di mujjee noonu. La ci des nag moo di CAF dana ko tranché en première instance, en deuxième instance ñàkkul ni tribunal arbitral du sport itam dana ko daal di.
Dana ci yey yàbb.
Waa kay, mi ngi noonu.
Ñu jeexalee wàllu basket.
Wàllu basketball ak Coupe du Sénégal ci wàllu góor ñi, di wàllu demi-finale. Jàppale nag ëllëg la ñoo fas yéene amal li nga xam te daal moo di match retour yi ci stade Marius Ndiaye. Bu njëkk ba 17h diggante Duc ak Union Sportive bu Ouakam, 10 points d'écart doxal seen diggante, Duc ko gagné woon ci manche aller ba. Ba ca des 18h30 diggante Douane lay daal di doon ak ASFA. Ñi nga xam te ne ñoo di waa Douane, ñoom ñoo gagné woon militaires yi 63 à 57. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Vice championne en titre di AS Douane ak Dakar Université Club moo di ñaari équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo gagné woon demi-finale aller Coupe du Sénégal gi. Douanier yi nag dañoo daal di daanoon ASFA, rawee leen 6 poñ. Loolu nag moom moo tax match retour bi nar a doon lu metti, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Mamadou Gueye Pabi.
Bu compliqué, bu dëgër, parce que dañ toog 2 weer yoo xam ne joué wuñu, connexion bu war du am si joueurs yi. Waaye lu gën a am solo rek moom mooy gagné, gagné, gagné match bi, ndaxte match aller bi gagné nañ leen 6 poñ, te 6 poñ du dara si basket. Léegi xanaa concentré wu rek davantage si première minute ba si dernière minute.
Ca beneen wet ga, Dakar Université Club moom it dafa daal di gagné woon kii di US Ouakam, 10 poñ nag la ko daal di rawee woon. Waaye mu mel ni nag loolu doyul ci gëtu kaleen di tàggat di Parfait Adjivon mi nga xamante ni jàpp na ni match retour bi jongante bu metti la nar a doon.
Équipe bu ñu ko seqal, équipe bu ñuy jël di équipe Ouakam, équipe boo xam ne dafa am ginnaaw, am supporter, am ay dirigeant, am ay entraîneur yu baax, am ay joueurs yu baax, équipe boo xam ne boo gisee équipe boobu gagné na coupe, ñun gagné ñu coupe, bon équipe bu naqaree ci contourné la daal. Mais ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam comme ni ñu ko jàppale ba passé. Mais xam nañ ne match bu métti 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 la ñu doon. Donc il faut que ñu am taxawaay, am réflexe, mën a jéem defaat la même chose, gagné daal. Mais xam nañ ne du yomb quand même, du yomb, du yomb si ñun, du yomb si ñaar équipe yëpp. Donc ñun côté boobu la ñu gën a laay gën a ñaax joueurs yi daal.
Ñu fàttale sax ni ka nga xam ni moo ko gàddu woon niki daaw di Saint-Louis Basket Club, moom nag dañ koo génnee depuis huitième de finale ya. GIA moo fa jaar, waaye GIA moomee tamit ASFA moo ko génnee woon ca quart de finale yi. Match retour demi-finale Coupe du Sénégal gi nag dañ ko amal ca stade Marius Ndiaye niki samedi ji.
Ñu ngi ci ligne bi ak Maurice Soudieck Dione. Monsieur Dione, ñu ngi lay nuyu.
Fay, Barthélémy.
Waaw, enseignant chercheur nga ci science politique fële ca université Gaston bu Berger bu Saint-Louis. Beneen intervenant bi Assane Samb. Monsieur Samb, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Barthélémy.
Yow ngay taskatu xibaar, di directeur publication yéenekaay bi di Réew mi. Maurice Soudieck Dione, Abdoulaye Wade mi nga xamante ni tàmbaliwaat na lungu mbagg ak Macky Sall, Khalifa Sall gi ñu bàyyi gannaaw ba ñu ko tegee loxo, loolu ban njeexital la mën a am ci langum politique bi?
Waaw, loolu dañu gis ne rek am na benn ubbite bu ñu tijji langue politique bi ginnaaw président Macky Sall tëjoon na langue gi ni ñu jëlee Khalifa Sall am ay gàllankoor ci wàllu yoon, Karim Wade moom it nekkoon candidat PDS mënul présenté wu finalement. Donc booy xool loolu bokk na ci li yombalal président Macky Sall mu gagné au premier tour ci présidentielle bi. Léegi nag dafa mel ni ko ubbiwaat jeu politique bi, maanaam langue politique bi, wante ubbi gi mu ko ubbi am na lu ci des, ndax ña nga xamante ne ñoom la ñu ko tijjilagum, ñooñee seeni wëy ak seeni yëngu ci politique mënula antu su fekkente ne daan yi nga xam ne yoon teg na ko seen kaw yëkkati wuñu ko, maanaam bu fekkente ne jëlaluñ leen li ñu naan loi d'amnistie, loo xamante ne dafay fomp Li nga xam ne moom la leen yoon teg.
D'accord, dinaa dellu soit yow sànq, Assane Samb. Loolu conséquences yu mu mën a am ci langum politique bi, c'est vrai que Maurice Soudieck Dione nee na dina ubbi langum politique bi, mais dina am ay conséquences it, rawatina parce que gis nañu ay Ousmane Sonko par exemple da doon dem di seeti Abdoulaye Wade. Tey jii Abdoulaye Wade dellu ci Macky Sall, muy Sonko doon opposant am. Loolu également, est-ce que mënul am ay conséquences?
Waaw, dina am ay conséquences comme ni ko Maurice waxee, parce que ñaari mbër yooyu dañ di mbër yu mag, ñu commencé leen bàyyiwaat pour ñu commencé di mën a sëgg ci la langue gi. Su ñu amee amnistie encore, sëgg googu dina gën a dëgër. Ah, bu boobaa effectivement dina indi jeexital ci politique bi, parce que depuis quelque temps, boo seetloo fan yi ci ginnaaw yépp, ki nga xam te mooy Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ñoo gën a fës ci kujje gi. Waaw, léegi nag boo xoolee Khalifa Sall bu ñëwee rek ak li nga xamante ni am na ko ci confiance ci Sénégalais yi, ñu bëgg ko, ñu bari ci tëj bi ñu gën ko ci fonk. Alors dafay indi loo xamante ni moom ci boppam da ciy profité bu baax a baax, jéem a imposé wu, maanaam jéem a gën a taxaw, gën a dëgëral taxawaayam ci langue politique bi, surtout ci wàllu kujje gi. Bu boobaa xam nga Idriss Seck àndoon nañ ñoom ñaar ci présidentielle, mais ànd boobu boobaa dootul mën a nekkat.